Laurent, maa lay nuyu.
Sant kay.
Da ngaa bàyyi bëre.
Waaw, bàyyi naa bëre.
Lu tax nga bàyyi bëre?
Man la neex, aw ma suwa.
Ah.
Waaw.
Léegi lan nga suwa?
Ma xool tëggkatu sabar laa.
Tëggkatu sabar.
Baara Mbay bu wow kongu.
Est-ce que tëggkatu sabar am na xaalis?
Man waruma xaalis.
Looy wër kon?
Yàlla.
Yàlla.
Kese.
Sabar gi am na yàlla nga fa.
Bar sëñ Bamba, mbëri ku ma si moytul ma def lu.
Yow xanaa bàyyi woo bëree bay dëkk mba.
Noonu la, damaa bàyyi, mais mooy loolu quoi, damay tëkku si pet te kenn du sib.
Ah. Laurent, ba mu bëree ba léegi ñuy dégg Laurent, gars yi di dox combat muy yàqu. Ñi naan Laurent moo xeeb ñi, ñi naan Laurent bëggul ñi, ñi naan ñi ñoo
Daa am ñoo xam dama leen xeeb, du ma bëre ak ñoom. Waaw.
Daa am ñoo xeeb.
Daa am ñoo xam ne maa ñoom du làmb, grand combat laay bëre. Am na yenn mbalit yoo xam nekkul man maa leen di taal. Te noonu la demee, waaw.
Laurent, grand combat nga bëgg.
Bëgguma ko de, dañ ma xaa proposé te moom laay bëre.
Laurent, grand combat teel na de.
Waaw, yow damaa ragal loolu wala yow da ngaa tapet loolu yow.
Tapetuma moom.
Xalaat yow.
Xalaatuma moom.
Comme léegi yow, waa léegi bul téye micro, gëmoo sa bopp.
Gëm naa ko de.
Yow waroo gëm ku yàlla bind ku dul sa bopp.
Dëgg la.
Waaw, ni da ngay gëm sa bopp. Xalaat ñàkk la, ku yàlla bind du ma topp sa ginnaaw.
Léegi Laurent, yan adversaire lañ la proposé ak yan adversaire nga gis ne Laurent war naa mën a bëre ak ñoom?
Ñoo ngi may wax ay mbër, barki Allah gi fallu, ay mbër yu mag te yàlla baax na yàlla.
Mbëri mag comme ñan?
Ay mbër rek man booy.
Bañ bëree léegi yàgg nañ wala yàggul?
Xaw ma leen sax, dama fi nekk di tudd seen tur sax ñi am code. Ndax ku ma si tudd sa tur soo ma tontee suñ dajee dañuy xeex avant bëre.
Te xeex bi nga siy bañ.
Man daw ma coodi. Bar sëñ Bamba. Waaw.
Léegi mën nañoo séntu Laurent laale waat fii ak Tabaski bi wala après Tabaski bi?
Damay bëre rek, sama métier la, su ma ko bàyyee damay lem sama genn dànk toog, man lambay sama métier, waaw.
Yaa ngi wër borom 15 combat wala borom 3 combat ngay xaar ko?
Ku am 10 combat laa daan, ku am 15 13 laay bëreel ba 14 baax na, xebu ma 14. Waaw, 12 moom daf may teyalloo.
12 da lay
Damay teyalloo.
Seen bis kay, seen tànn béer bu ngeen di waaj nag.
Daan weer, waaw, xaay na.
Xaay na.
Waaw.
Guddi gi la.
Neex na. Bar sëñ Bamba.
Ana liis?
Dof mi ngi gàlle.
Moom aj bi ba tey gars yi bàyyi nañ ko.
Gars yi waaw, moo loolu sama yoon newul si aj bi sax, comme que gaan boobu ba tey ñu ngi siy wax, ku ne di wax moo loolu. Nañ def leen saf heure buñ ko sentiree bàyyi ñu bàyyi ko.
Tànk buñ doon dégg nga koy jàmbat ne dafa néewi, tane na wala?
Picc moom boppam. Waaw.
Léegi tawfeex bu baax a baax.
Fa ësën kay. Waaw.
Kontaan naa si yow.
Kontaan continuer mer maîtriser.
Jaajëf.